Jërëjëf mbokk lamb, mbokk internet, ñu ngi leen di nuyu ba kii maanaam Babacar Ibrahima di amati mbégte, contentement di ñëwaat ci arène nationale. Xale bale mooy maam dim xaa la tudd wala xaa moom Mbar Fuuta. Ah waa déet, lii yomb na di. Waaw, moo lamb amul négocier. Mbar Fuuta mi kat tooke la de, jàpp na mam xaa moytul Mbar Fuuta. Magu Baay May Njaay la, jël nañ la suuf. Eh bëreel mam xaa lu muy wax nii doo bay ba déedéet, bul def loolu mam xaa. Eh Mbar Fuuta kaaw na de. Ay Mbar Fuuta, lamb daa métti. Ay Yàlla mën a reporter combat bi. Combat bi ka dafa mujj def ay ree. Mam xaa Mbar Fuuta, déet déet. Bëreel dim xaa, bëreel. Mais dim xaa li muy xoolal. Eh waay, dim xaa mi na bëre. Ay ma ko bàyyi ma njaay bi, xoolal ma ko, jël ma ko bàyyi ma njaay ji. Dim xaa mi foo lu wute dodo ba dama arro de. Mag la si ma njaay. Mbaru Fuuta nga sa arro ba de, lu muy naan soow mu xonq mi. Ma nga fa de. Lamb daa métti. Uppercut bi ñu ko dóor moo dal. Mbaru Fuuta ñu ngi xool Bakariya. Mbaru Fuuta ka daa dóorul faywut. Arbi waat na leen, sifle waat na. Mame Kha ak Mbar Fuuta. Mbar Fuuta moo ngeem lu ñuul mi, mbër mu ñuul mi kukku mi. Mame Kha moo ñu woon ginnaaw. Ñoom ñaar ñoo jox latéralement instant yi nii. Ibrahima, maa ngi nuyu Modou Anta sans frontière, ndeysaan, di siyaare équipe Gaston Production. Mohamed, maa ngi koy nuyu. Makar Mbeng, nomb naa ko lool, ndeysaan. Dañoo nomb journée Gaston. Yàlla ñu Yàlla may saison bu baax déwén. Yàlla def jàmm ak salaam ci réew mi, defal ñu xéewal. Suñu père Gaston, Yàlla yokku mën-mënam, Yàlla fëgg bopp ba. Lii mooy lamb. Mame Kha bëri la kii. Ah man de Mame Kha mi xam xamul lan la. Magu Baye ma Njaay ji bëreel. Avertissement dina ñëw. Ari baa ngi wax ak ñoom ñaar, ndeysaan. Mame Kha ak Mbar Fuuta Ibrahima. Mais loolu stratégie mi def nii, am na droit doxee latéralement pour déstabiliser, pour adversaire bi jóg. Loolu comme génnu sa muy si enceinte bi, jarul avertissement quoi. Ndeysaan, ñu ngay way Iba Tall. Xam nga ne Mame Kha moo war a jeexal combat bi, moo war a jeexal combat bi. Ku yim jël sànq la kurpeñ nag daa neexut nag ci Bu doon may Mame Kha damay chargé dox ci kawam. Ñi bala mbaa ñu léewte ba lamb ji jeex, xam nga loolu kenn deful dara. Wax nga dëgg, Ibrahima.
Champion.
Waaw.
Mais dafa ndox Boy Fouta.
Waaw.
Lu mu dem ardo moo ko wàññi, moo tax mu bëree nii.
Moo ko wàññi parce que dafa jël ay coups sànq, coups yu métti suuf. Te boo xoolee, xaw ma Mame Kha dafa xaw a sàcc Boy Fouta doole. Boo xoolee saa bu ko jëlee da koy génne génne bu gaaw, da koo sàcc doole. Te Boy Fouta dafaatul benn effort, daa taxaw. Mame Kha bu doon may moom damay dox ci kawam jeexal combat bi, mais li muy def nii lii du làmb. Waaw, lii la, lii jeexalul combat bi.
Waaw, dégg nga lu mu wax de. Sama consultant tey mi ngi fi.
Jeexalul combat bi.
Jàppale Gaston Production, ndeysaan. Ku xam làmb la nag.
Jeexalul combat
Mais yaakaar nga dina jeexee ci avertissement?
Bu fekkee li dakkule ni lay jeexee, parce que kii Boy Fouta li muy def du ko changé. Kii kay mooy jël initiative, mooy Mame Kha dox ci kaw Boy Fouta. Boy Fouta li muy def nag mooy yoon, kii poids lourd la tuuti, da ngay xaw a def ak moom latéralement pour mu équilibre bi, pour boo leen tarantee mu mën a oyof sa kaw. Loolu moo gën a mën a yomb ci biir combat bi que li muy def nii. Voilà, parce que boo waaw li muy def nii daal moom mooy logique combat bi. Bu dëggalee boppam Mame Kha mën na koo gaañ, parce que ba kee moo gën a ñor tuuti, moo gën a ñor.
Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Ñu ngi lewatoo ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Waaw, jingal.
Donc Boy Fouta sànni na.
Laaw na crochet.
Sànni na benn crochet.
Waaw.
Sànni na benn crochet.
Waaw, jàppante nañu.
Ñaar jàppante nañu.
Ibrahima, jàppante nañu, peut-être bëtt na ko.
Ndeysaan. Yaa ilaaha illallaah.
Laa ilaha illallah.
Mën na ko ndombo.
Moo ko ëpp doole. Doole doxul jàmm, lu ko ëpp doole.
Doole doxul jàmm.
Non, moo ko ëpp doole.
Ndeysaan. Mame Kha daan na ko.
Moo ko ëpp doole, lii du combat.
Daan na ko jël bi amul benn werante.
Non, lii du combat, li moo ko ëpp doole. Da ko ëpp doole. Da ko ëpp doole ñaari yoon. Da ko yoon parce que dóor ko suuf. Ah, jëlal ma Boy Fouta. Waa ndeysaan julli na. Gars yi rek waaye su jot na, julliwaat na, julliwaat na. Ah, sëlmal na ndeysaan. Waaw, sëlmal na, sant na Yàlla.